Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP.
Waaw, delloo ziar bu baax a baax.
Foo toll?
Waaw, ñu ngi ñëw di waaj incha Allah.
Yaa ngi sereere, qu'est-ce qu'il y a?
Non, pare lamb la rek, dañuy xaar saa mu dugg si.
Loo indi tey?
Comme noonu la ñu rek, yaa ma gën a xam.
Nee na li fiy neex moo koy def.
Ah.
Mu ne li fiy neex moo koy def.
Waaw, waxu mbër rek. Waaw, waxu mbër rek yaa ma.
Wala bëre.
Waaw, lépp am. Kii bëre mbañ moom lépp am, yaa ma gën a xam.
Day gaaw wala day yeex?
Lamb la rek, ñu daal pare nañ, mu gaaw mu yéex, yaa ma gën a xam.
Père, nu mu la yabee?
Waaw, comme nu mu ma naan yewee rek, yaa ma gën a xam. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, ñoo fa waaw.
Mbër sa.
Dina toor si micro yi. Waaw, day liggéey, day def liggéey.
Sénégal ñëpp ay doomu mbër lañ. Ku sa bàyyi foo la wul bëre amul. Waaw.
Mais xam nga ki ngay bëreel baax.
Ah.
Xam nga ki ngay bëreel.
Waaw, xam naa comme ni ma xamee mbër yi ah. Waaye dafa naa quoi. Noonu la demee quoi.
Daa xir rek, daa xir te yàkkamti ndam.
Mooy loolu.
Mais ki ngay bëreel bu arbitre sifflé day dagg jéngi de.
Waaw, sëñ Fallou lu mu indi fekk fi lépp te ñun xaaruñu dara daal, dañuy ñëw appliquer dem ñibbi incha Allah.
Xeex ak bëre lu mu ci andi pare.
Man lépp ma gënal. L'essentiel incha Allah ñu ngi ñaan suñu borom ndam te yàlla ñu ko may incha Allah.
Ana Omzo bu Garga?
Waaw, Omzo mooy loolu. Grand bi ñu ngi koy siyaar bu baax, dafa ñëwoon ba fii mais combat bi yéex a am, dafa daggoon billet aller retour, looloo tax mu ñibbi billaahi, mais bëggoon na ko fekkee bu baax, mais ñu ngi koy bëggee di ko saaw dab di saaw dab ñëpp ñu may jàppale si kii bi, ku si mel ni Sultara, xam nga gars yëpp dañ si jàpp quoi. Tey mobilisation bi ma am sama koñ, macha Allah quoi, sant nañ bu baax a baax, waaw, di ñaan yàlla defal ñu ndam.
Ndeysaan, combat spécial de la soirée diggante Ndiaye Diène ak doomu Kajoor. Ndiaye Diène moo ñu wan ginnaaw, bàyyi ko ressortissant de Fatick ci Père Mbaye Tine. Doomu Kajoor ndeysaan bàyyi ko Guédiawaye mbooloo. Eh, kii giri la yow. Ndeysaan, Ndiaye Diène moo ñu wan ginnaaw, ñu ngi leetoo ñoom ñaar. Waa doomu Kajoor door na génnaat, Ndiaye fayu na, dañuy raak daw jàppante. Ndiaye doomu Kajoor ba du am kaawo. Doomu Kajoor nga door, doomu Kajoor nga door, jàppante na ñoom ñaar. Jackson moo ko indi moom doomu Kajoor. Ndiaye nga door, Ndiaye nga door, attention, na ko takk na ko, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Doomu Kajoor daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Doomu Kajoor xoolal, Ndiaye Diène waaru na, Ndiaye Diène waaru na, Ndiaye waaru na, mënu koo gëm, mi ngi dagg tere di sànni. Sëriñ ba am na lay. Xoolal Ndiaye Diène, doomu Kajoor yi noonu moo bàyyi ko Guédiawaye mbooloo, ànd ak ñoom Jackson, ànd ak ñoom René Guy Sidi Fall. Ndeysaan, daa mën a bëre xale bi, daan na ko jël bu rëy.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Mbokku ndawe koy jur. Ardo moo ñu won ginnaaw, Mbagnick Kaïré lañ jàkkaar lool. Mbagnick takk na lewtoo bi. Mbagnick Kaïré, Ardo, combat baa ngi bëgg a yàgg. Ñaari xale yi liñ joxe daa bari. Ardo méb na, daa bëgg a dem waaye ñëwul. Attention, daw nañ jàppante, uppercut, xale yi jàppante na ñoom ñaar. Ardo jàpp na, Mbagnick jàpp na. Attention, Mbagnick fi mu jàpp baax na.
Mbagnick fi mu jàpp baax na. Ndeysaan Mbagnick Kaïré Ardo. Ardo Mbagnick Kaïré, attention, jël na tànk ba. Ardo jël na tànk bi wala Mbagnick jël na ko. Attention, lu mu koy defal, tegal sees wala xale yaa ngay bëre, ragal naa fi jël am. Ardo li ngay maye bari na. Ardo, Ardo li ngay maye bari na. Takk na ko, yëkkati, prise, war na ko ndombo, da koy daan, da koy daan, da koy daan. Penalty la ci biir lamb, penalty la ci biir lamb. Boo ko daanul ma xam ne yow doo amati ndam. Mbagnick a ngi door, supporter yaa ngay sifflé te dara xewagul. Moom Mbagnick Kaïré mu ngi koy door, ku ye metti na. Da koy daan, da koy daan, da koy daan wala war na ko ndombo. Mbagnick Kaïré war na ndombo Ardo, mi ngi door, ndax du ko daan. Ay bu jugee, ay bu jugee, ay bu jugee, li penalty la. Ardo li nga may daa bëri. Ardo, Ardo li nga may daa bëri, li nga may daa bëri. Ardo war na ko ndombo, war na ko ndombo, ndax du ko daan? Da koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na ko ba jël bu rëy. Ardo da ngaa maye.
Daa maye.
Li nga bëree tege ko si yoon.
Loolu la, dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, nga Ardo daa maye combat bi.
Daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy gañ.
Da ko war ndombo.
Lu mu appuyé woon noonu dafa yàgg. Moo tax.
Mbagnick a ngi noonu. Daan na ko jël bu rëy. Daan na Ardo jël bu rëy, Mbagnick Kaïré. Ndeysaan. Mbagnick Kaïré daan na Ardo.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de